Xasida yi ñuy digle, kenn mënta wax ni yii la mu mat, waaye am na xasida yoo xam ni bu ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaraloo diglewul itam, kenn ci ay waa këram digle ko. Yooyu xasida nag bokk na ci Nooru Daare ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaraloo digaloon na ko Maam Cheikh Anta. Jaalibatul Maraaxib, Sëriñ Saalihu yàlla na fi yàgg te wér, daana ko digle, man mii mooma ko digal. Am na ku ni ma mas na koo laaj liñ ciy wax nun dene, mu ni ko maa ngi koy dégg rek waaye gëmuma ko. Mafaatihul Bichri moom it da koy digle, bari na ñu ni ma moo leen ko digal. Seex Abdu Xaadir itam daana digle bisub altine bu ne, bu dee bu ne Jaalibatul Maraaxib, ajjuma Taysiru Asir, alxamis wa kaana haqqan, bis bu set ak juróomi isib. Nee na ku ko saxal doon muridun saadiq. Matlabu Fasoni, Sëriñ Suhaybu daana ko digle lu bari ak di ko mokkallo. Sindiidi, Sëriñ Tuubaa xaaliloo maxtarloo daana ko digle. Wala xadi karam naa ak wakaan xaqan, Sëriñ Salihu dana ko digle ak Xisnul Abraar ak Tanwir Sudoor. Lu mel ni jës bu ak mawaahibu ak muqaddamaat, nee nan Sëriñ Tuubaa xaaliloo maxtarloo nee na ñooy ñetti fas yi nga xam ni ku ci war wenn te wëccoo ko dana la cëppeel àjjana. Li Maahil Bachir moom Sëriñ Abdul Ahad daana digle, daana ko digle lu bari ak di ko jàngloo ay nit. Asiru Maal Abraari nee ñu Sëriñ Basiiru daana dégg ñu koy jàng te dawu ko tere. Su ko defee taalibe bu ne am na xasida gu gën ci moom. Yal nañu Yàlla dimbale ci topp ndigal te bàyyi tere. Amin.